برأني الباخي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي.
Mbokk yi, jamono yi Baol Média FM mi ngi lëkkaloog Baol Média FM 2, ñuy ànd ak yéen ci waxtaan yu am solo yii. Su ngeen ñu bëggee wéy di déglu nag, ànd leen ak ñun ci suñu site bi di www.baolmedia.net wala www.mbackebawol.com, wala sax ngeen ànd ak ñun ci TuneIn rajo. Jërë ngeen jëf ci déglu bi.
حس آيات لا ترى لخير موجشة بان لحسن خير.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Barke Sëñ Fallu. Li ñu jëkk a def mooy nuyu ki nga xam ne mooy sunu kilifa, ne sëñ Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke, te ñaan mu yàgg fi lool ci wér-gu-yaram, ba nga xam ne naan na ko ngir sëñ Touba mu àggale ko ba def leneen, te nu ànd koog moom ak te njabootu sëñ Fallu man ci ñëpp. Li ñuy wax nag fii ay baat la yoo xam ni ci leen mën a wax, ndax am na yoo xam ne mënuñu ko wax, waaye am na yu mën a wax yoo xam ni yaakaar dana jëriñ nit ñi.
Baol Média FM
Loola ci sëriñ Fàllu moo di ab cëram ak liggéeyam ci jumaa ji, ndax sëriñ Touba da leen a masa woo ci 1925 ci njaareem, sëñ Modou Moustapha ak moom sëñ Fallou ak mboolem kilifa yu mag yi ci yoon wi, xamal leen ni jot naa ndigal lu bàyyi ko ci sunu borom ak yonent bi sallallahu ci ma def ca Touba jumaay joo xam ne ji day tontu ci sow ñaari jumaa yenn ca penku di jumaay Makka ak Madina.
Baol Média FM
Jox naa leen ci ndigal nag, na ngeen ko def te na ngeen ci góorgóorlu lool, ndax jumaay la yoo xam ni doonu ma ci dara, man mi leen ko sant, yéen ñi ma ko sant doonu leen ci dara, Yàlla ak yonent bee ko moom. Kenn mënta tee nag mu am, te bu ngeen demoon ba sàggane ko ba naan koo bañ a def it, Yàlla dina yebal ci suuf ay mbindeef yu ko def. Kera ba mu waxee ba mbooloo ma yewi ko, mu woo sëñ Fallu mu ñëw, moom dong, mu ne ko: yow day naka jëkk dag ma daan yónnee ay ndaw di ma indi bind ay bataaxel di wax ni danga bëgg ma liggéey loolu.
Baol Média FM
Ñàkk ma la ñàkkoon a tontu nag du dara, loolu liggéey ba dafa ak seeguloon. Liggéey bii nag mooy sab liggéey, ku dikk na la ci fekk, ku dem na la ci bàyyi. Yaa ngi mel ni koo xam ne bëggoon jëm ci dëkk bu amul yoon, ñu xalal la yoon wa, goral la garab ya, dijji la pëkk ya, tameel la dëgg ya, dara des ci lu nga wax mu ngo.
Baol Média FM
Kere ba ma diggee ndigal lii ci njaareem ba ni mu fi bàyyi ko, mësul am benn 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 itte budul jumaa ji. Lekkatul, naanatul, amul soxla ci dara. Mësut boobaak léegi it mësula am genn mësut dëkk.
Baol Média FM
Ndax jàpp na ni amatul benn tabax dong la war a def ci àdduna muy jumaa ji, ba ñemeetul woon a tabax fenn fenn fenn. Li mu fi nekk lépp ci néegi ñax la dëkk wala baraag, ba ci baraag bi woon ci kër gi nga xam ne sëñ Moussa Gueye rawe ko def wala bee ca Ndindi. Waaye xelam xalaatul woon dëkk foo xam ne dañ naan da koo tabax ngir jëmoo, xalaatu ko woon. Kër yi nga xam ne am na ko ci réew mi, te muy ay kër yoo xam ni
Baol Média FM
ay taalibe yu nekk ci dëkk yooye kër ya ne ñoo jënd pàkk ya tabax ko ci lu mu yëgut, jox ko ko àddiya, waaye moom mosu ko santaane fenn. Bi loolu amee nag, sëñ Modou Moustapha jot ndigal ci tàmbali jumaay ji. Moom mi sëñ Fallou, sëñ Touba defal ko ci tawfeex ju rëy rëy rëy, ndax booba ñu ngi xalaat ana fu ñu war a jële doj yoo xam ni moo war a tabax jumaa ji, te booba carrière yi ñu fi xam yépp ma nga ci wetu sow ci sow, te ñu xam ni di fa jële ay doj di ko indi fii, te booba ay yoon amut, tali amut, ndax tali bu booba àggul fenn.
Baol Média FM
Kooku dana joxaloon nit ñi lool. Waaye sëriñ Tuubaa dimbalee ko ci bàyyi sëriñ Ndaw ab taalibeem bu dëkk fee ca ndokk, xëy suba di doxantu ci ndokk, Bàgg ci det weer boo xam ne bi suuf si da ko Fakk mu gis mu nekk doj bu xonq cur, mu daal di koy fexe di fexe di fexe ba toj caw doj, indi jox ko sëñ Fallu.
Baol Média FM.
Sëñ Fallu fab doj ba yónni ko ku baax ci njaarim, ñu jox ko tubaab bi, ñu xool ko ni bii xeer nag la ñu bëgg. Xeer woowee moom lañu sëñ Fallu bi ñuy def jumaa moom lañu njëkk a teg ci jumaa ji. Moo tax sëñ Fallu daan wax ni am na tawféex lool ndax jumaa ji Xeer wi ci jëkk moo ko teg, wa ca féete ko moo ko teg, ndax soloor bi nga xam ne mooy Lamp Fall tey soor bañ ko liggéeyee ba mu noppi ca njobaxtan la sëñ Fallu fab xeer wa ca jëm ñaan ci ñu teg ko fa.
Baol Média FM.
Ba moo tax mu daan wax ni am naa tawféex ndax maa teg dooj wi ci dëkk teg doj wi ci mujj. Sëñ Modou Moustapha indi raay bi Touba ndax
Baol Média FM.
Yoon amul, oto yu néew la, ñu xam ni dara mënta tax jumaa ji mën a am ci sayr lu dul ñu indi fi raay bi nga xam ni mboolem jumtuwaay yépp ci raay bi lay jaar ñëw fii. Sëñ Moustapha indi raay bi, sant ko maam Cheikh Ibra Fall, mu ànd ak taalibe yi ñu liggéey ko liggéey bu gàtt diggante Njaareem ba fii ci gaar bi di 40 kilomètre ak juróom-ñett.
Baol Média FM.
Moustapha daal tàmbali liggéey bi ba am wut autorisation bi ci tubaab yi, fekk bëgguñu ko woon joxe ndax tubaab bi naka jëkk moom yoon wi rek lañu bañoon, te mu leer leen ni saa bu fi jumaay amee yi ñu bëgg a def yoon wi dëgër goo xam ne gi doole jëman kenn du ko mën a dékku, ñu gàntu. Waaye sëñ Tuubaa mi dara tawut la mu noon faw
Baol Média FM.
Not tubaab yi ba ñu xëy joxe autorisation te xamuñ sax luñ ko joxe, ba dañoo mujj di ko réccu, waaye fekk na booba bay wee na mbuus mën duñu ca dellu gannaaw. Sëñ Moustapha tàmbali liggéey bi def ci lu ne ba guerre 39 45 bi déclaré, liggéey bi taxaw. Bi nga xamee ni sëñ Modou Moustapha guerre bi jeex na, taseeg mu jóge fi.
Baol Média FM.
Sëñ Fallou nekk xalifa. Bis ba mu nekkee xalifa dara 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 nekkatul itam lu dul tàmbali liggéey bi. Waaye gannaaw tubaab yi fi nekkoon te la gën a tuuti sa kër sax boo bëgg tabax ab tabax ci réew tubaab faw nga am autorisation de construire, boo ko amul ñu sañ koo daane. Kenn mënul woon a tàmbaliwaat liggéey bi te gouvernement français bi fi nekk joxewul autorisation.
Baol Média FM.
Ñoom itam ginnaaw la seen maam yi doon bañ leen doon bañ, waaye ñi mënuñ koo fésal, ñu fas yéene nag dabu autorisation boobu nga xam ne seeni maam joxe woon nañ ko te mu rëcc leen, ñu fas ko yéene dabu. Mënuñu ko nag gàntal, waaye ñu fas yéene yeexal ko, yeexal a yeexal a yeexal ba saa buy amati ba jumaa ji yàgg suñuy sët a koy fekke, waaye nun doon ko fekke. Pexe bu ne nag ñu indi ko ci gàllankoor, te ñu ngóori tubaab dañoo bari pexe. Pexe bu ñu indi
Baol Média FM.
Sëñ Fallu lijjanti lool ba mu jeex, ñu indi beneen. Sëriñ bi xam ni daawul toog guddi, daawul teg bëccëg, ma nga Ndar ci gouverneur du Sénégal, ma nga Ndakaaru ci gouverneur général ak service yi, ñuy wëkk wëkki rek, feeg 3 weer, feeg 4 weer, feeg lii, feeg lii, feeg lii. Ñoom ja liñ jubloon jàpp ne bu ñu dàccee toog.
Baol Média FM.
Sëñ Tuubaa taxaw ko ba ñu xëy nangu autorisation jox ko ko. Fañ ci jaar ba mu jot ci ak na mu ci jote, loolu day waxtaan boo xam ni ci beneen yoon la koy waxtaane, waaye li xam daal moo di jox nañ ko autorisation, moo daal ci nekk ci di ko liggéey, tàmbali daal liggéey bi. Liggéey bi ni ñu ko tàmbalee moo di naka jekk Baay Faal yi ñoo daan dem carrière at bu jot.
Baol Média FM.
Yi di ko indi fii, mu dellu ci carrière. Sëñ Modou Moussa Fall jiite carrière ba. At bu jot ñu dem fa indi fi lii ci doj loo xam ne kenn du xam nu mu toll. Sëñ Fallu wut ab architecte bu ñuy wax Gaston Escatena, moo doon architecte.
Ak entrepreneur bu ñuy wax Pierre Auger, ñoom la dénkoon liggéey bi. Moom mi Scatena
Baol Média FM.
Doj yi ci war a dem, toj bi ñu ko war a toj ak ni mu war a toll, xam ni doj bu ci ne tojam ci maanaam ab rëyaayam du wees déem, ab déem bu rëy ni déem lay toll. Taalibe yi di ko toj, Mat Jóob Fall ca Mbàkke di ànd ak waa Mbàkke ñuy ñëw di ko toj ak waa dëkk bi. Dëkk bi nag nga xam ne moom mooy Touba, ñi fi ne ñëpp góor ak jigéen dañoo mujjoon kenn ku ne wut palaat weñ boo xam ne
Baol Média FM.
mu mën a def ab lim ci doj, nga tëggulu it marto boo xam ne mu ngay toj doj. Ku xëy ku ne da ngay dem ca barab ba di ca penku sowu jumaa ja, fa la jal ba nekkoon di toj ca doj. Sëñ Mor Mbàkke doj moom da ko sëñ bi joxoon. Bi nga xamee ni mbirum doj yi féete na, ñu ne léegi suuf si Fii ci wetu kër sëñ Murtala ñu daal di fi gis suuf soo xam ne si su weex tàll la, ñu jox ko tubaab, ñu ni lii moo gën ci suuf yi.
Baol Média FM.
Sëñ bi daal di joxe ndigal féetale ko waa kër sëñ Balla Coro di sëñ Abdou Mbar.
Baol Média FM.
Mboolem suuf su dem ci jumaa ji moo ko génne, waa këram moo ko génne. Mu des ndox mi, sëñ Fallou daal di jàjj Fall gi, waaw, ci jumaa ji, sëñ Moutar jumaa ji, waaw, ci wetu jumaa ji, ci wetu kër sëñ Saliou rek. Bi mu desee ndox mi, sëñ Fallou daal di Fall mu dal di jënd machine ci war a dem yépp, équipé ko, muy génn ndox guddi ak bëccëg, ndox mu neex.
Baol Média FM.
Waaw, mooy gii mooy fii ci kër sëñ Tuubaa gi. Nga xam ni ñi ko yoroon moo di Xalifa Fall ak Ibra Dieng ak Mor Gueye mi. Sëñ Fallou yor ko di ko saytu, di yeesal waxtu wu jot, bu waree yeesal machine yi mu yeesal ko, gasoil ba.
Baol Média FM.
Daal di def ci sowu jumaay ji kër gu mag goo xam ne gi moom lañ def ngir taalibe yi war a nekk ci liggéeyu jumaay ji, mu ñu daan ko wax gamaat bi. Sëñ Thierno Fall moo ko def, moo la ko def loo. Kër yi sëriñ siit kenn ku ci ne tey joxe ñaar wala ñetti taalibe yoo xam ni dañoo nekk ci ca gamaat ba di xëy ci Gont lépp lu ñu soxla ci ab liggéeyu main d'œuvre ñu di ko def.
Baol Média FM.
Kenn ku ci ne ña nga joxe, bu demee ba nga war leen a wàcce, nga wàcce leen indi ñeneen. Sëñ Modou Xabaan bu sëñ Mandumbe moo yoroon seen dund, moo ko daan jox sëñ Fallu waxtu jot. Sëñ Fallu moo yoroon seen koddaay, wax at bu jot moo leen daan wutal ay koddaay. Saa bu ñu àggee ci liggéey bu mag itam, seenu Sëñ bee ko daan joxe ay nag, ay gëléem yoo xam ni kilifa yi ko daan jox, mu leen ko jox.
Baol Média FM.
Noonu la ñu tàmbalee liggéey bi. Bi liggéey bi daata am nag, dafa mat a am lu ci mat a leeral. Loola moo di jumaa ji, ni mbirum sëñ bi demee la mbirum jumaa ji demee. Jaarul fa liggéey ñu daan liggéey ci ay tabax, jaaru ci.
Baol Média FM.
Li tabax baaxoo moo di boo koy deflu, architecte bi ci boppam day wut këyitam, nga wax ko la nga mu rëdd ko lépp ba mu sotti, bañ ca bàyyi dara, xam ni li ko tàmbalee ci tàmbali bi ba mujj day def plan bi mu taxaw, ñu xam ni lii la, ba noppi nii lay mel. Ñu teg ca jëmmal ko, def lu ñuy wax maquette boo xam ni boo ko gisee tey daal di xam ni lii kat mooy li ñu bëgg a def. Waaye jëriñ jumaa ji jaarul foofu. Sëñ Modou Moustapha Ci liggéey ba miir yi taxaw, sëñ Fallou ba mu dikkee lépp moo ko def ci xelam bopp, te loolu ñu bare bare xam moo tax danay wax ni jumaa ji mel ak taar bi ak melo yi, ci sayir architecte bi lañ koy gërëmee, ndax dañ naan moo defar plan yi, waaye fekk na ko xam doo gërëm architecte bi, sëñ Fallou ngay gërëm.
Baol Média FM.
Ndax architecte bi sëñ Fallou jiitu woon mu topp ci.
Baol Média FM.
Muy liggéey boo xam ne wii sëñ bi da ko liggéey benn par benn. Bu agsee ci lu mu war def, muy ab soror bu ndaw wala bu mag, mu def ko. Bu noppee def beneen, bu noppee def beneen, noonu la ko liggéey ba mu sotti. Te lu ci dikk day mel ni mënu woon a ñàkk. Lu ci dikk it bu koy liggéeylu, architecte bi ñëw Touba, ñu toog, sëñ bi toog, mu toog, sëñ bi wax ni ko nii laa ko bëggee, nii laa ko bëggee, nii laa ko bëggee.
Baol Média FM.
Liggéey ci ba mu sotti, mu nekk waaye esquisse lay nekk ci, maanaam waajtaay rek lay nekk, dikk indil ko sëriñ bi. Bu dikkee sëriñ bi day toog, mu toog, sëriñ bi yor xalima kerengom, waaye yor gomam, sëriñ bi naan ko dindil lii, yokk ci lii, wàññil lii, lii dafa dëng, jubbanti ko, lii na nga kutumbalu, di ko def, mu jël ay
Baol Média FM.
Xam ne liggéey bu ci ne dana dox diggante bi ay yoon yoon, bu demee ba del si indiwaat, mu ne ko lii lii lii, di ko def, di ko def ba agsi fa mu bëgg nag, mu ne ko mu ngi nii nag. Bu ko defee architecte bi su ko delloo Dakar, def plan définitif, plan bu wér bi nga xam ne moom moo ca bind ca suuf bon à exécuter, lii baax na, mënees na ko liggéey, indi ko ci Touba, sëriñ bi jox ma ko, ñu ma def ci date bi ak weer wi.
Baol Média FM.
Bis bi sëriñ bi signé ko, def ci tàmpeem, waa ji soo ko delloo Ndakaaru. Bu delloo Ndakaaru nag, def plan d'exécution yi, plan yi ci des nag yu sew yi ngay muy joxe entrepreneur bi, béton armé, fondation, di nga plan wu échafaudage, plan yi ñu war, mboolem plan yi mu jox ko, ñu tàmbalee liggéey. Bu ko defee bu ñu liggéeyee ba nga xam ni liggéey bi
Baol Média FM.
jeex na, moom entrepreneur bi def décompte am, mooy facture am ci la mu jot a liggéey, wax ci ni lii laa def, lii laa def, lii laa def, nangam lay doon ci muy dem, jox ko architecte bi nga xam ni moo fi nekkal, mooy taxaw sëriñ ci liggéey bi ngir bañ kenn nax ko ci wala def ci lu ci war def. La ko jiitu it ma leeral ni lépp plan boo xam ne
Baol Média FM.
bala ñu ko tàmbali liggéey bi, architecte bi day ñëw ci kanam xool, bu dee fondation day xool fondation boo xam ne ni ma ko rëdd lañ ko def. Bu dee ferraillage dañuy xool ferraillage ba mu leer ko ni ferraillage bi nii la ko bëggee te ndax lii mooy attan liggéey bi, ndax lépp mu ngi aju ci ferraillage bi ak bétonnage bi. Saa bu ñu àggee ci béton day ñëw, dara du ko ci mukk. Te it
Baol Média FM.
ko liggéey boo xam ne bi it bariwul fi ñu ko liggéey, ndax saa bu ñu doj yi ñu toj ba noppi, bala ñu ko jariñoo ci genn anam, dañuy wut ay tame yu rëy yoo xam ni tan bu ci nekk dama ñaari mètre ak nangam, ñam ñaari njàpp fii ak ñaari njàpp fee, ponkal jàpp fii, ponkal jàpp fële, ñu sotti ci doj yi, di ko bees, di ko bees, di ko bees ba lépp lu ci bokkul dañ, moo xam bantal Suba moo xam leen.
Baol Média FM.
Bu ñu noppee yóbbu ko ca gasoir ba, gasoir mu nga nekkoon ca wetu mu féet gi féete kër Sëñ Saliou. Ñi nga xam ne ñooy taalibe yi sëriñ si joxe, ñoom ñoo fay nekk di ko yor. Xaw si jaxate moo ko jiit daan jiite, ak ku ñuy wax Alaaj Jeng ak Ousseynou Ndiaye. Mbooleem benn fepp, benn doj mës a dugg ci jumaa te raxasuñ ko ba mu set wit. Dañ ci raxas, raxas, raxas.
Baol Média FM.
Raxas ba mu set. Te loolu li ñu ci jublu moo di architecte da xam leen ni bu fekkee nga xam ne defuñu loolu, loolu mooy indi boo taxawee na miir yi di xar. Moo tax benn fepp mu ci dugg boo xam ne doj boo xam ne raxasuñ ko ba mu set. Buñ ko raxasee ba mu set nag, soog a indi dosage bi nag, nangami saako ciment, nangami suuf, jaxase. Buñ ko jaxasee nag mu nekk béton.
Baol Média FM.
Foofu it mat li fa mat a leeral itam moo di jumaa ji liggéey nañ ko ba mu àgg, lu tuuti moo ci nekk ay briques, waaye boo koy seet 97 wala 98% yépp béton armé la.
Ndax liñ ci jublu woon mooy def fi liggéey boo xam ne ba àdduna yi tukki du rab leen du ko àdduna rek ko mën ko mu jeex.
Baol Média FM.
Loolu lenn la ci. Leneen li ci beru it moo di liggéey nañ ko ba mu sotti, dara ci machine dugg ci di liggéey, te boobu machine yaa ngi fi, waaye sëriñ bi bëggoon na dimbali nit ñi ngir bëgg ñu barkeelu ji, moo tax lépp nit ñi ko doon def. Ba ñu àggee ba ca kaw li kaw soro bu mag bi rek lañ ci soog a dugal dara ci ay machine, waaye ci lépp nit ñi ko daan def. Boo xamante ni jaxase nañ ciment bi ba noppi ba mu nekk béton.
Baol Média FM.
Abdou Sylla moo daan yéeg ci kaw, booba soro bi amagul, ci taxaw miir bi rek lay taxaw, yooxu ca kaw, te ko am kaddu la, béton ba tooy na. Bu ko xasee wax, fu waay ne ci dëkk bi da ngay bàyyi la nga daan def. Bu dee jigéen ñi ci marché laf nañu, tajoor yi laf nañu, borom wit yi tëj nañu, ñépp daw ñëw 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 ci béton bi. Kenn ku ne yor sa palaat bi ma la waxoon ni.
Baol Média FM.
Bu ko defee xawsu sol boti kawsoom, ànd ak ñi mu àndal, ñuy tibb. Waaw, ko mooy Naan jeer jàngi jeer leen, jeer jàngi jeer leen.
Baol Média FM.
Jigéen ñi Tuubaa yi nag kenn mën leen a fay, ndax ñoo góor ñee ko daan ànd, ku ci ne yaa ngi sa palaat, boo dikkee ñu fab defal la ci palaat bi, te palaat bi dis lay doon. Foofii nga xam ne fi lañ koy defee gasoir bi ci buntu bi féeteeg sëñ
Baol Média FM.
Ba fa ñu koy soxlaa ca biir jumaa ja ak fu mu mën wet gu mën di féete, dañu koy def ay rang. Boo taxawee fii, kii dànd la 4 mètre wala 5, kee dànd ko, ñu di ko def ba mu àgg foofu. Palaat bi ñu jox jigéen ji, bu ko yonoo di ki mu jëkk la koy jox, kooku bu ko da koy tam sànni ko, kële tam ko sànni, kële tam sànni ba mu àgg foofu. Noonu lañ ko defee, tam sànni. Bu ko defee Ci liggéey bi la li ma doon wax léegi nag, bu kii bi defee entrepreneur bu defee décompte am ba noppi, wax ni nangam lañ ko war a jox ci lii mu def ba noppi, jox ko architecte bi.
Baol Média FM.
Architecte bi da koy téye ay fan, étudier ko, xool ko d'abord. Li muy jëkk xool mooy ndax nii mu waxoon dañ ko defee. Bu ko xoolee ba xam ne lépp tegu na ci yoon, lépp dox nañ ko ni mu ko bëggee, mu des nag njëg gi, ndax lu ci ne daa am njëg.
Baol Média FM.
Bu ko defee, bu ko seetee ba noppi ba juboo ak ingénieur ba entrepreneur bi ci lim bu mu laaj, amul problème. Waaye li ci ëpp ñaare dañ daan werante werante bu métte métte métte, ndax entrepreneur moom day bëgg kenn bañ ko bañ kenn bañ jël àqam, ba tax na la muy wax kii du ci wéeru. Architecte bi itam moom ceetu sëñ Fallu lay xëcc jëme ci, ndax moom itam bëggul ñu ko fayloo sëriñ bi lu jaaduwul ci liñ ko war a fayloo. Waaye buñ ci xëqante ba mu jeex,
Baol Média FM.
Ci boppam baata muy féete ko. Bu boobaa nag moom mu bind ca kaw décompte ba bon à payer, baax na na ñu fay nangam, def ci lim, signé ko, yëgal ko sëriñ bi, ñoo xam ne nangam la. Sëriñ bi woo leen bis, jox leen bis Touba, ñoom ñaar ñuy ànd Ndakaaru ñëw Touba. Bu ñëwee Touba ca baraag ba ci boppam fa la Ni ci baraag bi architecte bi toog ne, OG Antoine toog ne, ma toog nii.
Baol Média FM.
Fekk na bi ñu daata ñëw, gannaaw sëñ bi xam na lim bi, wax na sëñ Baye Sall mi nga xam ne moo doon trésorier, nga xam ni kooku it kenn la woon ci sëriñ bi, ndax sëriñ Tuubaa leen boole woon bu yàgg, muy sëriñ bi rek xamul leen loolu. Ci moom laa jëkk a gisee te ak ñu bari ku ñuy dénk ay millions ngay dañee ko fande ak réew yoon.
Baol Média FM.
Mos ci amul soxla dara ci lu ci li sëñ wax rek. Ginnaaw bi nga xam dem na ba mag gi jàpp ko, sëñ bi di ko jox xaalis bi ku ñuy wax sëñ Daam Diop, doomu sëñ Modou Massamba. Moom itam bi mu fi bàyyi ko, sëriñ bi fab xaalis bi dénk ko sëñ Bousso. Balaa architecte beeg ñëw ak ingénieur bi, Sëñ bi wax na ba duy nañu ay saakuy xaalis,
له كن
Baol Média FM.
lépp def nañ ko ci bi yi gën a mag ci yooyu jamono, teg feetu sëriñ bi ci wetu pilaan bi, mu toog ci pilaan bi,
وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تاتينا
mooy fab takk par takk ci loxol boppam moom sëriñ bi, teg ci sama loxo, mu wàññi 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 ba mu jeex, ma teg ci loxol architecte bu fekkee moom la ñuy fay wala kii bi, ndax architecte bi moom itam balaa ñëw day def moom itam devis facture honoraire am, ndax li ñu ko ci war, li ñu koy fay mi ngi aju ci
آية. كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات
Baol Média FM.
pourcentage bi mi ngi aju ci li ñuy fay entrepreneur bi. Fekk moom itam def na devis boo xam ne nangam lii lañ ma ci war a fay. Boo ko defee ba ma wàññee ba noppi teg ci loxol entrepreneur bi wala ma teg ci loxol architecte bi, kooka wàññaat moom itam dugal ci saako.
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم.
Nii la ñu fay jumaa ji ba mu sot lépp, fii ci baraag bi la ko fay. Te loolu waaye déedéet, fii ci baraag bi laa la wax lépp.
ولن ترضى عنك اليهود ولا
Waaw, te loolu ñu bari xamuñu.
Baol Média FM.
النصارى حتى تتبع ملتهم.
Fii ci baraag bi, te ay lim la yoo xam ne mënisu la ko tuddal.
قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Bu ko defee entrepreneur bi signé, fekk defar na ko dossier ba noppi, mu signé ni jot naa nangam, architecte bi signé ni jot naa nangam, ñu jox, ma jox sëriñ bi, sëriñ bi xool ko ba noppi dénkaat ma ko, ñu tàmbaliwaat ci la ca tegu. Nii lañ koy defee pàcc par pàcc, pàcc par pàcc ba mu jeex.
الذين
Baol Média FM.
Mboolem nag liggéey bi ñu liggéey ci jumaa ji, bi ci gën a naqare woon a def ci plan ak ci xam-xam mooy soro bu mag bi.
آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون.
Moom architecte bi bàggante na diggante Ndakaaru fi ay yooni yoon yoon yoo xam ne su ko bàggante ci benn liggéey, ndax fu mu dikkee rek bu sëriñ bi ni ko nañ def nii, nañ def nii, nañ def, te lu ci ne day indiwaat
يا
Baol Média FM.
liggéey, ndax lu ci ne day aju mu defat ay calcul,
إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
ndax dara du ci loo xam ni des koy sobantal, ndax diisaay bi, xóotaay bi, fondation yi, diisaayu tabax bi, guddaayu tabax bi, ak doole ngelaw li nga xam ne mooy ne ci, ndax loo mu gën di kowee ngelaw yi ak gën di am doole, loolu lépp dañ koy sóoraale.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس
Ba moo tax leen lu ci ne da koy defaraat bu dikkee mu ni ko defaraat li ñu di ko def, di ko def, di ko def
Baol Média FM.
ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون.
ba mu nag bii la. Looloo tax mu tuddee ko Cheikh Lamp Fall. Nii mooy ni nga xam ni ci gàttal moom lañ liggéey ji. Lañ ci mën a teg rek moo di ki nga xam ni mooy entrepreneur devis bi muy def mooy fa décompte bi pour
وإذ
Baol Média FM.
nangam lañ war a fay.
إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن.
Dañ cey génne nag suuf si nga xam ne sëñ bi ko amuru yee ko jox, sëñ bi ko jox, génne ci njëgu doj yi, génne ci njëgu ndox mi, génne ci ñaqu ñaq mooy loolu, waaw, dañ ko ci génne soog ñu lee ci des.
قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي؟ قال لا ينال عهدي الظالمين.
Xam ni leer naan ah yii amul, mënta nag, mënta nekk, mënta nekk, mënta nekk, mënta nekk.
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس
Baol Média FM.
Gannaaw loolu ba sori sax,
واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى
sëriñ bi dafa gis gouverneur du Sénégal boobu tooy fi ne, ñu tànnal ko beneen ingénieur boo xam ne boobu la ingénieur yu nit ñi ñuul yu door a génn, ku ñuy wax Jaraaf Diouf, ingénieur la woon boo xam ne travaux publics boo xam ne la nekkoon, nga xam ni saa bu ñuy ñëw, ñuy entrepreneur bi ñëw ak architecte bi, dama koy téléphone mu ñëw fekk si jataay bi ba mu leer ko ni
وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع
Baol Média FM.
lu na dugg ci biir.
السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدنا آمنا وارزق أهله من الثمرات من
Nii la ñu doxalee liggéey bi. Li ci des moo di te mat a wax moo di taxawaayu waa dëkk bi, góor ak jigéen, ndax mboolem lu fi ne ci matériel, ciment, dénk, weñ, karo, peinture, lépp ci saxaar gi la jaar ci, te booba gaar baa nga yem fee ca gaar bu mag ba, diggante mag to
وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله
Baol Média FM.
la. Foofu it nga xam ni sëñ Modou Moustapha Mbacké lu ko murid yi gërëm rek mu des, ndax bu fekkoon loolu li amul woon tey indi woon waaraay bi fii, li sëñ bëgg moom faw day am, waaye dana yàq loolu, kon xëy na suñuy sët koy fekke.
الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار.
Saa boo xamante ne bi nag seexar gi ñëw na indi matériel bi,
وبئس المصير.
dañuy taxawaat ca kaw jumaa ja.
وإذ يرفع إبراهيم
Baol Média FM.
Wago ñëw naa ca gaar ba, wuti ca gaar ba.
البيت وإسماعيل ربنا
Ñoom tam ñu doon def, kenn ku ne laf la nga doon def, góor ak jigéen, wax wuti gaar ba. Te booba fa gaar ba ak fii 2 kilomètre la, waaye 2 kilomètres yi mët na, ëpp na 10 kilo, ndax gannuus la woon boo xam ne bi boo ci dugalee sa tànk di dox day nóor ba ci sa saw kosten. Xam nga kooku neexul yenoo dara di ko dox ba agsi, waaye noonu lañ koy defee.
مسلمين لك
Bu ñu demee, kenn ku ne boo demee loo attan yenu kenn te saako.
Baol Média FM.
Waaw, benn saako ngay lu 50 kilos moo nga yenu. Am na nag ñoo xam ne ci ñu bare bare bari ci góor ñi ñaari saako lañu daan yenu.
وتب علينا.
Jigéen ñi it am na ci ay jàmbaar yoo xam ni ku ñuy wax ku mel ni Fat Ndiaye yàlla wala say gay ñaari saako.